Buzz Music.
Gaynde gaa ngi ñëw, xalal leen ko yoon wi. Kokoy Mr Aliou Lo, homme de solution. Sa xol dafa rafet, doy nga ñu wéeru waay. Soxla wuñu kenn ku dul yow ci mairie bi. Émergence u commune am rek moo ko ñor. Mbër mi daana neex a ànd ak Mr Aliou Lo. Saay jëf yu baax ñëpp si teg seen xaalis. Ki ko mën ak ki ko jéem du benn, amoo maas. Dëgg dëgg yow la, affaire bi yow la. Ca dëgg dëgg affaire bi yow la. Usine de production d'huile, yow yaay ki ko fi def. Financement de projet des femmes, yaa ko fi def. Ambulance au poste de santé, yow yaay ki ko fi def. Li fi def moo fi des, suñ koy wax duñ fi mës a jóge. Jeunesse bi sant nañu la, parents yi gërëm nañu la.
Waxal ñu def, yow waxal ñu def. Aliou Lo la solution, yow lañ bëgg, ñun yow lañ bëgg. Commune Diamal nee na yow la, yow la, yow la, eh, yow la, yow la.
Yow la, affaire bi yow la. Ca dëgg dëgg affaire bi yow la.
Développement lañu bëgg, ndaw ñi emploi lañuy jooy. Yëg-yëg bi nga defal ndaw ñi moom dañuy sago. Aliou Lo yaay avenir u jeunesse bi. Il faut que la commune de Diamal soit la meilleure au Sénégal. Développons, investissons dans notre territoire. Mouvement pour le développement dans la commune de Diamal. Mag ñi nee nañ yow la. Sa taxawaay si juma yi am na solo lool. Aliou Lo yaay avenir u jeunesse bi. Waxal ñu def, yow waxal ñu def. Aliou Lo la solution, yow lañ bëgg, ñun yow lañ bëgg. Commune Diamal nee na yow la, yow la, yow la, eh, yow la, yow la.
Yow la, affaire bi.